Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube. Naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu koy defal en wolof. Ma lay fàttali, su fekkee abonné ko, c'est très simple, bouton bi nekk suuf vidéo bi comme nii rek ngay cliquer. Soo ko cliquer nga pare, cliquer si cloche notification bi ci kaw, muy toutes les notifications, nekk membre à part entière ci canal Galsen Tube. Vidéo bu ñu dugalee rek, YouTube dina la envoyé notification, yëgal la ko. Su amee tuuti bruit de fond, ngeen jégal ma ko parce que dama koy filmer foo xam ni fermé wul. May wax vidéo tey nag ci lan la ñuy ñëw, muy lii nga xam ne mooy compte banque. Ban compte banque moom moo gën a baax ci bu fekkee da nga nekk youtubeur wala nga nekk web entrepreneur wala ngay def business internet? Ban banque moo gën a baax pour ngay encaisser sa xaalis foofu? Surtout li gën a tax canal bi mu jóg muy nan la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Kon boo gagner xaalis ci YouTube, ban banque moo gën pour nga def ko ci sa AdSense? Waxoon nañ leen AdSense am na ñuy fayee ko Western Union, mais Western Union bi ci kanam tuuti dañ koy arrêté. Ci kanam tuuti ñëpp bu ñu duggee 2021 bi, YouTube après dina wax date bi muy arrêté Western Union bi, kenn dootu ko mën a fayee ko. Donte arrêté nañ ko pour ñu bees ki la, képp ku bees ku bi AdSense léegi pour monétiser mënutoo def Western Union, mais ñi ko jotoon def ba ci commencé encaisser mën nañ continuer di ci encaisser ba 2021. Léegi nag il faut ku nekk nga préparer loolu. Am na ñoo xam ne ubbi nañ compte banque def ko, am ñoo xam ne ubbeeguñu. Mais nag am ñu bëri ñuy poser question ci sa bi ñu laaj ban banque moo gën a baax pour ubbi fa compte pour booy nekkee da ngay monétiser ci YouTube. Léegi nag ma décidé def ci vidéo pour ku ma ko laajee rek mu nekk réponse boo xam ne moo gën a ubbeeku. Banque bi gën a baax pour nga ubbi fa compte pour booy nekkee YouTube mooy banque bi gën a jege sa kër wala fi ngay liggéey. Waaw, nekkul daa am banque spéciale bi ci Sénégal boo ne moo gën a baax moo pour kii, déedéet. Banque yi presque à 70 % près ñoo bokk fonctionnement, ñoo bokk maam ñi leen di moom di leen gérer nii ci agence yi ak ci banque yi fii ci Sénégal. Mën nañuy wuute, mais ñoom day am fu ñuy daje, muy ay consortium ak ay maanaam ay maison mère ak ñu ak nu ñu ko mën ci tuddee. Am na fu ñuy daje boo xam ne banque yu bëri fii ci dëkk bi ñooy bokk ñu leen moom. Ay groupe yu mag a mag a mag la. Banque groupe yooyu, banque yi ndaw yi dañuy ubbi nii di tasaaroo ci àdduna bi, mais boo leen toppee toujours ñooy bokk borom. Banque yooyu mag a mag yooyu xam ne ñoo moom banque yu bëri yu ndaw, ñoom boo leen toppee dañuy dajaloo am foo xam ne boo fa demee beneen niveau ñooy bokk ay patron. Voilà, mais nag dañ koy tas noonu ba mu ñu maanaam daal mu mel ni société buy créer, buy jaay ay biscuit, créer façon biscuit yu bëri, waa tas leen ci dëkk bi, ñuy compétir seen biir, ki naan man biscuit bi moo daax, kenn naan bee moo daax, mais fekk benn usine bi la ñuy génne. Noonu la rek la banque yi mel. Moo tax booy ubbi compte, ubbil ci banque bi nga xamante ni banque bu mag la, jege na sa kër, jege na fi ngay liggéey. Lu tax? Pour boo fa amee soxla day yomb pour nga am pour nga dem fa. Waaw, doo soxla def transport bu gudd wala temps bu gudd pour dem fa rek régler sa problème. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci am solo. Waaw, banque yi mag yi xam nga CBAO mi ngi ci biir, SGBS mi ngi ci biir, banque islamique mi ngi ci biir, BICIS mi ngi ci biir, Ecobank mi ngi ci biir, Bank of Africa mi ngi ci biir, nu mu tuddati, UBA mi ngi ci biir, et cetera et cetera. Bëri nañu, waa banque yu bëri la. Voilà, yooyu yëpp mën nga fa ubbi compte. Xool agence daal bi gën a jege sa kër, parce que loolu da ci am solo. Fi nga dëkk wala fi ngay liggéeyee, nga xam ne da ngay am soxla ci banque bi, fexeel ba banque bi ngay ubbi am agence bu la jege. Banque boobu mooy banque bi gën a baax ci yow. Waaw, te tam nga am benn détail wax nga bàyyi ci xel: bul ubbi compte ci li nga xam ne mooy mutuelle yi. Dama ubbi compte ci banque. Même boo amoon compte ci mutuelle, ubbil compte ci banque normal pour def ko ci li nga xam ne mooy YouTube. Waaw, bañ a ubbi compte ci mutuelle yi di ko def ci YouTube. Léegi nag am na loo xam tam xam naa dinañ ko xalaataale, muy xam nga bi ma si nekk di ci réfléchir, dama calculer, contacter quelques banques, lu mat ay cinq banques, waxtaan ak ñoom ba xam dina am benn proposition, ba ne option wu bu ñu defal pour youtubeur itam. Loolu doon na ci am solo. Waaw, su boobaa nag su fekkee loolu réussir naa ko contacter banque yi, fekkee am na banque yoo xam ne répondre nañ favorablement ba am option bu ñu defar, faveur yu ñu defar pour ñi xam ne dañuy monétiser ci YouTube, ñu am faveur yu ñu leen defal. Bu boobaa dinaa def vidéo, ma yëgal ko ñëpp, wax leen banque sangam kat defal na faveur sangam pour youtubeur yi, boo fa ubbee compte, faveur sangam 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 ni nga ko am. Waaw, bu boobaa dina ñëw ñu def ci des vidéo. Mais pour l'instant kenn ku nekk mën nga ubbi ci banque bu mag bi gën a jege fi nga dëkk wala fi ngay liggéey. Bu ñu demee nag ba am banque boo xam ni loolu moom dinaa ko def sama mbiru bopp. Waaw, parce que comme youtubeur yi ñu ngi commencé bëri Sénégal, di ñu bëri ñu ngi monétiser, war na benn offre pour ñoom boo xam ne mooy gën a oyof ka compte normal yi, parce que maanaam war na mën a am benn compte épargne boo xam ni compte épargne web entrepreneur lay nekk wala compte épargne youtubeur, moo xam ni ñu ko tuddee, mais daal mu nekk loo xam dina am avantage ci lan ci boo koy ubbi, li ngay joxe pour ubbi ko du bëri, te tam dina la defal carte crédit boo xam ni frais yi du bëri, ak tamit ñu mën la defal prêt su fekkee sa canal YouTube normal la, donc lu man un an yoo xam ni Yaa ngi jot paiement régulièrement, par exemple moo xam chaque weer yaa ngi fay ay 50 000, mais daal sa paiement régulier na. Soo amee un an boo xam ni amul benn problème, war nañ la mun defal ay faveur, defal ay prêt ak yu demee noonu. Voilà, bref daal, de manière générale, su fekkee daal loolu contacté nañ ci ay banque, su amee banque boo xam ne répondre na ci favorablement ba loolu mu def ko mu disponible, soobee Yàlla dinañ ñëw ne leen banque sàngam kat def na offre tel pour ñi xam ni web entrepreneur ni wala ay youtubeur. Mais pour l'instant moom, ku nekk booy ubbil ci banque bi nga xamante moo gën a jege sa kër wala fi ngay liggéey. Waaw, vidéo tey bi loolu rek la woon, doon leeral ci ñi may laaj toujours naan ma ban banque moo gën a baax pour nga def ko ci YouTube. Loolu mooy réponse bi nga xam ne loolu rek mën a joxe. Di la wax rek fàttali, su fekkee canal Wax Ma bi abonné aussi, yeneen méthode yi nga xam ne dañ koy gagné xaalis ci internet de manière générale, canal Wax Ma bi lañ koy def. Waaw, canal Wax Ma bi, suufu vidéo bi, description bi, dinañ fa def lien bi. Soo ko cliquer directement dina la yóbbu ci canal boobu nga mën a abonné. Su fekkee abonné ko aussi, dinañ fa def ay vidéo yoo xam daal comme ni ñu la ko waxee. Waaw, yeneen méthode yu dul YouTube la. Voilà, ci ay 1TP dinañ si ñëw, Clickbank, Amazon, ñu ngi suñ doon def ay vidéo, doon nañ ko eggali sax bu yàggul, mais dinañ ñëw ci yeneen méthode yi nga xam tam moom la ñuy gagné xaalis incha Allah. Defoon nañ ci benn vidéo ci PayPal ouverture compte bi, war nañ def deuxième vidéo bi pour wan la ni nga ci ajouté carte de crédit muy méthode de paiement incha Allah rabbi. Kon vidéo fii laa koy yemale, di la jox daje ba li nga xam ne mooy vidéo bii di ñëw incha Allah rabbi ci sa canal Galsen Tube. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.